Di dellu di sant Yàlla bu baax, di nuyu ak gërëm autorité état central yi, mooy son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, monsieur le premier ministre Ousmane Sonko, monsieur le préfet départemental de Tivaouane, monsieur le sous-préfet de Pambal et son adjoint, chef de village yu bootu ci commune Pambal yépp, nuyu nañ leen, nuyu nañ leen, di leen sargal, di nuyu itam service su état, en l'occurrence AGEROUTE ak directeur général am ak collaborateurs yi mu àndal ci liggéey bi. Di beral nuyoo population Pambal, moo xam góor, moo xam jigéen, moo xam mag, moo xam ndaw, di leen nuyu bu baax a baax, di leen ne jël naa kàddu tey, waaye maa ngi koy jël ci seen tur en tant que maire. Bu ma waxee maire nag, bu ngeen xoolee du man kese fene, tous les maires, les adjoints, je peux dire, ñu ngi fii ak man, ñu bokk liggéey bi ba tey jii. Ñoo daan séentu lii doon ñëw ci wàllu tali bi, ñoo gisandoo lépp li nga xamante ni état ak service am yi defal nañu ko Pambal. Donc loolu tax tey ñu toog ne dañuy nuyu, mais dañuy gërëm képp ku ci jàpp. Bu ñu paree ci loolu, dinañu xuus ci wax bi, dinañu xuus ci liggéey bi, jëmale ko ci population yi, jëmale ko itam ci ñi nga xamante ni mooy conducteurs yi, ñi nga xamante ni dañu emprunter yoon wi. Parce que buñ ko xoolee, bu ñu xoolee ba gis, dinañu xam ne ñu ngi ci waajtaayu mawlud bi, ñu ngi ci waajtaayu gàmmu gi. Di ñaan Yàlla rek, Yàlla may ci jàmm, ñu dugg ci ak jàmm, génn ci ak jàmm, ñaan biñ ci yëkkati yépp mu ñangul ñu ko. Donc loolu mooy cadre bi nga xamante ni moom lañ leen woowee, ñu waxtaan ci ponk yooyu. Donc dinañu gërëm, dinañu gërëm, dinañu itam ñaan li nga xamante ni ku wax tali day wax li mu àndal. Am na ay travaux connexes, am na li nga xamante ni dafa bokk ci tali bi, mooy trottoir yi ak doodaan yi. Yooyu yëpp bëgg nañu ñu jàppale ñu ci, gën ñu cee jàppale, parce que gis nañu liggéey bi, gis nañu ne boo xoolee ci wàllu doodaan yi, def nañu tracé yi ba pare. Donc de Tivaouane à Pambal fi ñu nekk nii, natt nañ leen ci kaw tali bi ba desul dara defar leen. Ba may tàggoog ñoom, dañ ma ne woon fii ak gàmmu gi dinañ leen defar. Ñi leen ciy ñaax, di leen gën a ñaan ñu jàppale ñu ci, parce que loolu itam dafa bokk ci sécurité population yi ak ñépp ñi nga xamante ne dañuy àbbu tali bi pour mën a def seen gàmmu na mu waree. Donc li nga xamante ni mooy li ma doon wax ci njëlbeen, tali Pambal ñu koy tuddee Tivaouane Pambal Darou Alpha ci programme PCZA, dafa doon loo xamante ni population Pambal, xawma feneen, waaye population Pambal yàgg nañu koo séntu, yàgg nañu koo ñaan, yàgg nañu koo jooy. Yàlla def na nag tey xam nañu ne xël biñ ko commencé au mois de mars, enrobé bi pare nañu ko keroog le 31 juillet 2025, maanaam mbëkk nañu fële ca Daaru Alpha, les 20 kilomètres sont enrobés. Loolu pour ñun population Pambal, et damay wax seen tur, jar nañu sant ci Yàlla bu baax a baax a baax a baax, te ñu ngi koy def parce que ni may faral di ko wax, là où passe la route passe le développement. Loolu sama concept la, parce que xam naa lan la tali di jural gox, lan la yoon bu baax di jural gox ci wàllu développement.
Fa laa mën a yem, parce que loolu ñëpp war nañu koo mën a réaliser seen bopp, xam ne là où passe la route passe le développement. Ñun nag dañoo réaliser loolu, kontaan ci bu baax a ba am ci mbégte bu rëy. Yàlla nag lañ ci njëkk a sant. Ba ñu paree ci loolu, loo gis Yàlla di ko def ci àddina, da koy jaarale ci loxo nit. Ñu sant ñooñu bu baax a baax. Ñu sant leen bu baax mooy ñan lañu? Mooy les autorités étatiques au niveau central. Parce que Pambal bu bëggee, te ku nekk xam na ne un mètre goudron yombuta am, waxatuma ay kilomètres. État central bu ci jàppaloon, kon xëj na même buñ ko bëggee, même buñ ko ñaanee, même buñ ko jooyee, lii du am. Donc ñu leen ci gërëm bu baax a baax, di gërëm monsieur le président de la République, di gërëm son premier ministre Ousmane Sonko, parce que lii nii xam nañu ne xel seen loxo dugg na ci. Donc ñu ngi leen ciy sant bu baax a baax, di leen gërëm. Di gërëm itam, wax naa ko sànq, waa Ageroute. Xam naa ne buñ ma gisee nii, ñi bëri diñ ma ree tuuti, parce que ci liggéey bi tàggoo wu ñu, mosuñu tàggoo ci liggéey bi. Saa yu ñu fi ñëwee ci seen visite yi, man dama leen bëgg a gis. Bu ma ko mënee baax na, bu ma ko mënul ma renvoyé ko beneen yoon. Mais xam naa ne ñoom itam liñ ci mënoon yëpp def nañu ko ci ba Yàlla jàppale ñu lii am. Bu ma waxee Ageroute nag, muy le directeur général et tous ses collaborateurs ak ñi nga xamante ni ñoom la dénkoon liggéey bii. Di gërëm bu baax ñi nga xamante ni ñooy population Pambal. Man ma dugal ci sama bopp, ma dugal ci itam maire yi nga xamante ni maak ñoom ñoo bokk liggéey bi, ma dugal ci tout le conseil municipal, ma dugal ci population yi, moo xam góor, jigéen, mag ak ndaw, parce que ni ñu approprié projet bi, niñ ci sonnee ba lii taxaw, ñoom ku nekk ci ñoom xam na ko. Waa Ageroute xam nañu ko, OUAR bi nga xamante ni moom lay mujjee ci gërëm bi xam na ko, mooy OUAR, mooy entreprise bi yor liggéey bi. Di gërëm ñëpp, parce que wax naa ko sànq, ci kanam tuuti, bu ma waxee ci kanam tuuti, fii ak 3 at dinañu xam lan la tali bi jural goxu Pambal, parce que c'est vrai, tali départemental la, waaye ñun am nañ ci wàll, parce que dafa traversé Pambal de l'est à l'ouest. Historique bi, bu ma ci delloo, damay risque def ko ak beaucoup de sensations, parce que historique bi mooy ne ñun woote na, woo nañu journalistes yi jëpp yoon fii, waxtaan nañu ci biir Pambal, waxtaan nañu feneen Dakar, Thiès, waxtaan nañu ak autorité yi nga xamante ni administratif ñoo ñi ñu gën a jege, en l'occurrence le préfet de Tivaouane, le sous-préfet de Pambal. Waxtaan nañu ci au niveau supérieur, au niveau étatique supérieur. Donc lii nii li ma ci mën a wax de façon à ce que ma dugg ci historique bi, du lenn lu dul ne waa Pambal yàgg nañoo xaar lii, yàgg nañu koo xaar, te y a eu beaucoup de sacrifice. Sacrifice maanaam, bu ma waxee sacrifice, ay coono yu bari yoo xamante ni daj nañu ko ngir lii, parce que ku xam fii xam ne latérite la woon. Balaa mu doon latérite, yoonu suuf la woon bu bari suuf d'ailleurs. Te ku xam fii itam xam na ne ñi fiy transiter ci wàllu marchandise, boo xoolee Noto ak marché sous-région la bi mu am, ñi fiy transiter, ñi jógee Dakar, route des Niayes, bëri nañu bëri boo xamante ne bii tali bi, wax dëgg fa Yàlla, bu ñu ko goudronné, ñooñu itam dañ ci am mbégte. Te boo xoolee projet bi PCZA, muy zone agricole yi ñoo connecté leen ci li nga xamante ni mooy réseau routier bi. Connexion boobu nag moom laa wax ne yàgg nañu ko bëgg. Bu ñu ko bëggee ne du ñun waa Pambal rek ñoo ko bëgg, parce que wax naa la sànq ni yoon wii yoonu ñëpp la, tuddee nañu ko yoonu route départementale, mais moom loolu la.
Donc historique bi mooy ne waa Pambal def nañu sacrifice yu bari pour lii mën a antu. Waxtaan nañu ak autorités yi pour li mën a antu, waxtaan na ci suñu biir pour li mën a antu. Donc bu antoo, dañuy dellu rek di sant Yàlla, di sant, di gërëm ñëpp, képp ku ci jàpp, moo xam góor, moo xam jigéen. Continuer tuuti balaa ma àgg ci français bi, parce que c'est vrai que tali bi 20 kilomètres yi nga xamante ni mooy dox diggante Tivaouane ak Daaru Alpha mat na depuis le 31 juillet. Waaye ñun ñu ngi bëgg itam état gën a puus liggéeyam ba li nga xamante ni mooy ànd ak tali bi. Boo duggee ci dëkk yi, mooy trottoir yi, mooy ànd ak tali bi itam, mooy wax naa ko sànq, doodaan yi, parce que gàmmu gaa ngi ñëw, ñu jàppandal ko. Ñetteel bi mooy ne puisque gàmmu gaa ngi ñëw, damay dellu waxtaan ak samay mbokk yi, damay dellu itam waxtaan ak ñi nga xamante ni mooy conducteurs yi, ñu jàpp ci, parce que même bu amee doodaan, am na façon yoo xamante ni buñ koy dawal oto wala moto, du doon façon yoo xamante ni day aar population bi traversé wala bi dëkk tout près de la route. Ma bëggoon mooy population Pambal ñoo jàppaleen ndaw yi, xale yi nga xamante ni léegoo-léeg dañuy rëcc wala kenn du leen gis, kenn du leen foog, ñooy traversé tali bi ci anam yoo xamante ni kenn mënu koo bàyyi noonu. Donc ñu jàppale xale yi. Conducteurs yi, xëj na maa ngi koy wax en tant que maire Pambal, waaye gëm naa ne yeneen autorité dinañu yëkkati seen voix pour wax ci loolu. Ñun wax rek lañ ci am. On est en train d'être dans notre rôle. Dañoo war a wax, ñu ngi wax. Ngeen jàpp ci tali bi, buñ ko ubbee ci gàmmu gi, na ngeen daw ndànk, na ngeen daw ak précision, na ngeen daw vitesse limitée, parce que kër yi ak dëkk yi dañoo jegante fii ci biir Pambal. Te wax dëgg fa Yàlla, li amoon balaa ñoo am tali, bëgguñu mu amaat, ndegam am nañu tali. Loo tax ma bëggoon rek ñaax leen ci foofu noonu, ngeen jàppale ñu, ñu mën a bokk ci ñuy aar population yi, moo xam ndaw yi, moo xam mag yi nga xamante ni jege nañu tali bi ci seen liggéey wala dañ koy traversé. Wax naa ko sànq, OAR mooy entreprise bi yore liggéey bi. Gis nañu ne mu ngi ci, te ñu ngi baral seen loxo pour doodaan yi pare fii ak gàmmu gi. Ñu ngi baral seen loxo pour signalisation horizontale ak verticale yi am balaa gàmmu gi. Gis nañu ko, waaye terewul ñu ñaax leen li nga xamante ni door nañu ko noonu noonu, ñu matal ko fii ak gàmmu gi. Di ñaan Yàlla képp ki nga xamante ni day emprunter tali bi, mu emprunter ko ak jàmm, dem ak jàmm, dikk ak jàmm. Priorité la, wala mënees nañu ko tuddee urgence wala super priorité, mooy li nga xamante ni mu ngi ñuy xoj wala mu ngi xoj développement Pambal, te du lenn lu dul titre minier bi nga xamante ni moo tax ba yëngu-yëngu développement bi am ci commune yi mu ñàkk ci commune Pambal wala yomb fi. Donc loolu noonu ñu ci ñaan état, ñu ngi koy ñaax mu jàppale ñu ci lever ko wala mu déclasser ñu titre minier bi, parce que ku xam commune ak na muy doxee, xam na ne bu ñàkkee suuf, pour mu réaliser certains projets yi day jafe, pour ne pas dire c'est impossible. Te loolu moo dal Pambal.